Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nuyoo bi ñu ngi koy nuyoo ci turu sëriñ Cheikh Abdoulaye Diop ibnu Cheikh Mahamad Bachir sol aya wal adabi. Nuyoo boobu sëriñ Cheikh Abdou dafa ma wax ne boo dikkee na nga ko teg ci ki fi nekkal sëriñ Omar, xalifatul Umariya, saayibul fadali, sëñ Malick Diop mi nga xamante bi ne tey mooy fi jëmmi sëriñ Omar te mate ko sëkk. Man duma wax lu ma gëmut. Mbooleem askanu sëñ Omar Diop yi, taalibe yi ci biir réew, bitim réew, ñëpp nangul nan la Diop. Kenn desul, góor ñeeg jigéen ñi, mag ñeeg ndaw ñi. Ndax dañoo wax ne yoonu murit roy moo fi nekk ak romb. Sëñ Malick, li tax Yàlla dégg la fi mooy bi nga fi nekkee ak sa mag ya, kenn ku ci nekk xam nga da nga leen toppoon toppeen woo xamante bi ne mooy li sëriñ Tuubaa digle ci nit war a topp kilifaam, ñëpp di la ci roy. Ba tey nga jiitu nekk sëñ Omar, yal na yàgg, yal na yàgg loolu te ànd ak wér. Waaye ni nga xamante bi ne noonu la ko maanaam ostaas sëñ maanaam naar mi waxee, Cheikh Diop mi waxe ko noonu ci waru fondation bi, doy na sëkk sax luy doy ci soxna Astou Bara jiite gi mu ko jiite, woote ñëpp wuy si. Woote nag yomb na, waaye wuy si kii woote war nañ ko sant, waaye ñi wuy si war nañ leen sant, gërëm leen, ndax mënoon naa woote te kenn du ko wuy si, waaye ñëpp a nangul sëñ Omar te yow yaay jëmmi sëñ Omar, ñëpp wuy si nañ ko. Kon nag ñu ngi lay ñaan sa barke biir réew ak bitim réew, bu kenn des, na ñëpp wuy si liggéey sëñ Omar Diop bi ñu ànd ko yow at yu yàgg lool. Soxna Astou Mbacké ne dafa feggoog kee nga xam te ne sama doom la, muy maanaam soxna Faati moom Fatou Ngañaan, mu sës ci moom, nekk ab secrétaire am, di ko bindal ñi nga xamante bi ñoo joxe addiye yi. Nga boole ñaan yooyu ci mbooleem sëti sëñ Omar Diop yi fi nekk yëpp, ni ko maanaam ostaas sëñ naan mi waxee, ki jëmm ji waxee ko noonu, noonu rek moo fi nekk. Ñi fi nekk ñëpp direct sëñ Omar Diop lañu ak i taalibe yi nekk ci biir réew ak bitim réew. Kon na fi ak ràgg jóg, ak ñàkk jóg fi, ak wéré di jóg fi, te mën nga ko Jóob, yaa fi sëñ Omar, te ñëpp yaakaar nañ la te mën nga ko. Ginnaaw ba loolu jàllal, li nga xamante bi nag mooy yónnee nub sëñ Cheikh Abdou Fali boobu. Diye jooju sëñ Cheikh Abdou ne da ko ànd ak i jëwriñam. Jëwriñ ka ca jiitu mooy Baye Cheikh Omar Diop moom sëñ Basirou, ka ca tege mooy Cheikh Omar Diop moom sëñ Mamadou Habib, ka ca tegu mooy sëñ Ngumbu moom sëñ Saliou Diop, ka ca tegu mooy Cheikh Omar moom sëñ Mamadou Makhtar ak doomi soxna yi. Seen njiit Baye Cheikh Omar Diop ak ka nga xam mooy Mor Diagne ak Modou Thiam ma nga xam dafa siyaara ji baytilal araam. Ñoo ñëpp kenn ku ci nekk ñoo topp ci ginnaaw sëñ Cheikh Abdou, mu topp ci sa ginnaaw ndax yaa fi jëmi sëñ Omar. Addiye ji nga xam ne moo jëm ci addiye yi, maanaam tabaski yi, kon sëñ bi nee na addiye jàng nii ci am la boobu. Kon nag li ci des rek mooy xanaa kon ñu bàyyi kàddu gi ak maanaam ñu ci des rek muy oustaz Cheikh Abdou wala sëñ Birane mu jotal say kàddu maanaam.
Jërëjëf, xam naa lañ ciy dolliwaat rek mooy sëñ Naar mi ak sëñ Maxtaar, Yàlla dafa def nu am yéene ci groupe boo xam ne ndax yoonu murid bi roy ak romb rek fi nekk. Dañoo gis màggalu Daaru Salaam gi ñoo xam ne groupe bu tudd groupe bu sallallahu ala Muhammad, taar gën taaral gën taaral Daaru Salaam ci salaatu ala nabi ak yi ni mel, ci la ko xememe woote ko, ñu baree bari nag wuy si nañ ko ci groupe boobu. Groupe ba nag sek bisu Yàlla sàkk dana fa dugg, ñoom joxe fa ay turu Yàlla wala salaatu ala nabi yu ñuy def. Mu bëgg sëriñ bi dégg ko te ñaan lépp lu ñu fa def te ñaan ko Yàlla suñu borom jotal ci sëñ Omar, jotal ci way dalee te yàggal ko fi moom mii. Loolu rek mooy solo sax. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen ci woo, ku ci bëgg a bokk rek boo contacté Baye Naar wala contacté dana la ci dugal incha allah.
Li ma ci teg ci kàddu maa ngi ko jéglu rek mooy ni ko sëñ Naar oustaz mi waxee léegi, ku baax ki sëñ Xalifa mi nga xam ne mooy say tànk, di say làmmiñ, di say bët, nga wax ne loo wax moo ko wax. Kenn ku ci nekk ci ñun bàyyi xel loolu, nga bàyyi ko ci pencum sëñ Omar Diop mais mu nekk la fa dox sa diggante ki fi nekkal sëñ Touba moom sëñ Xalifa moomu day ni ko Naar oustaz mi waxee léegi rek, noonu rek la ko waxee, ngir ay tànkam yu galfant. Nee na ma foo geesoo gisoo ki nga xam moo fi nekkal sëñ Omar, muy sëñ Malick, moom moo sañ di wax, moo sañ di digle, moo sañ di tere, moo sañ di sant, moo sañ di gërëm, moo sañ di ñaan. Waaye boo geesoo gisoo ko ci mbooloom sëñ Omar, gisoo ma man sëñ Xalifa Diop, kàddug sëñ Omar gi na nga ko fa yëkkati. Loolu ku tedd ki, maanaam bi ko sëñ Xalifa di wax ci kanam fere yi la bokk, rawatina Moustapha Kend. Loolu laa bëgg mu dugg li nga xam bi ne mooy sa nopp, te it ma bëgg ci lu dul ngërëmul sëñ Touba. Tey teewal nañ la fi barki démb rek ci seex sëñ Touba yi yëpp ban dajee, maa ngi ndool ndongo li ñu àndoon ak sëñ Baraan mi nekk la fa ak sëñ Cheikh ngay mii ba nekkee yëkkati fu fa kenn kàddoom dul sa kàddu Jóob, ndax sant ak ngërëm ak ñaan. Démb yi tamit, barki démb demaat nañ ci maanaam njaareem, sëñ Xalifa yabal la fi, yabal ñu fi ci sa ndigal nañu na ngeen dem ci maanaam sëñ Mor Thioune mi nga xam ne moom lañ tuddee sa bis boobu di bisu sëñ Omar Diop bi, ndax yaa koy màggalu, yaa ko woote. Bu ne suba la ñu tuddee ko sëñ Mor Thioune, dem nañ fa ci sa tur, sant ak gërëm la rek lañ fa féetewoo, lañ war a féetewoo it ka fa nekkal xalifa muy Maam Mor Thioune, ne ko sëñ Malick ci boppam moo ñu fi yabal si ci kaddu sëñ xalifa, na bu ne suba la màggal gi muy màggal suñu Omar gi wala yéen waa Thioune lañ ko tuddee. Waa Thioune gépp nag am nañ ci mbégte lool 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 lool, kenn ku ne ci ñoom. Loolu rek sëñ bi laa bëggoon eggale ko samay wax rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. Maa ngi jégalu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Cheikh Fati, sëñ Cheikh Diop, sëñ Naar, soxna Astou Bara ak mboolem soxna yi ak kilifa ngeen bàyyi ko sëñ Xalifa ak fu taaliba ne ci biir réew bitim réew, sëñ bi mi ngi leen delloo fay nuyoo, di dalal seen xel bu baax a baax ak seen xel ci siyaar bii ngeen jóg ngir moom. Mu am loo xam ne lu ñu fàggul woon démb, te lenn lu ci nekk su junj ko jotee war na ko junj, ndax fii ngeen ñëw Baye Goumba Diouf nettali na ak Baye Seye Famanaar loo xam ne ñu bari dégg nañ ko ci sëñ Abdou Lahat mu wax ko. Nee na sëñ Touba ñi mu yar ñu baree baree bari bu leen di yeewi da leen jox suuf, ne leen suuf soosu barkeelu la. Am ñoo xam ne kenn ku ci ne na nga na sa xel toll ak sa xalaat ci suuf sa. Am ñoo xam ne dañ naan suuf sa dañ ko denc, buñ faatoo ñu bool na ko moom suul. Am ñoo xam ne dañ naan nañ denc suuf si, aajo buñ am mbaa ko aajo boo ñu jox mu jox la. Am ñoo xam ne dañ naan fu ñu dëkk def ko fa. Baye Goumba Diouf nee na sëñ Malick turandoom suuf si sëñ Omar yoroon fu mu dëkk def ko fa, la desoon moom la ko joxoon. Bañ sañcee ngay ne Baye Goumba Diouf ne sëñ Malick jël suuf sa def ko ci jàngu bi, jàngu bi ngay bi sëñ Malick. Sëñ Malick nag moom mi ngi ko tuddee ndono li lim doon ci moom laa bëgg ngeen yëg ko xam ko. Ndax sëñ Malick mag ñi nee nañu bi sëriñ Omar nelawee kilifa dafa ñëw xool kër gi, naa kër gi doy na waar, ñëpp ay wàllu yu ne doomi sëñ Omar yi asan ni kenn ko jiitu te Malick du topp ci ginnaaw kenn, moo tax mu gaaw a dem. Mun ñoo bokk nekk ñaari mbalk duñ bokk, duñ sëq. Sëñ Malick mag ñi nee nañu moom mii bi mu nekkee tout tànk am na lu bari ci àdduna te mënut a dox, mënut a def dara. Boobu la am lu ñu doon def ci moom. Sëñ Malick turandoom nekk ci tawat ji am loo xam bàyyi moom ma ko nettali, nee na sëñ Malick ñu andi ko ci turandoom moom sëñ Malick mu mag ma, mu xool ko mu jàpp naa yàlla mooy Karim sans bi li ci nekk xëjul ci ngóor si, waaye mun maa jóg. Boobu loolu mu defoon joxoñ boobu moom la jël leen moom sotti ko ci moom. Te sëñ Malick bi muy sañ fii, bi sëñ Omar di sañ fii boobu nett li nag bari na, Waaye ñi ñëpp liñ siiw ci li nett li, dégg nga, wax ja tudd nañ Sëñ Malick, ndax Sëñ Malick ku doy waar la woon, mag ñi xam nañ ko. Desel googu ñuy wax, am na ñu wax ne Sëñ Malick moo ko bind daal siin laam ne fii ko fi yàgg da nga am ba desal. Kon pas-pas yooyu ak yéene yooyu ak maanaam bëgg-bëgg yooyu yëpp ci barkeb Sëñ Malick mi ngi ko tuddee, te kenn ku ñu tuddee ku ne da nga jël juróom-ñaar jikko ci moom. Bu ci dolli koo nag am lu ko Yàlla prépareel muy xilaaf ak Cheikh Omar, mu boole ñaari xilaafa yi, kon li ngeen di yaakaar du tas incha Allah. Kon sëñ bi nee na seen xel dal bu baax a baax. Nee na loolu ngeen sàkku ngeen di ko ñaan, mi ngi ñaan ci Yàlla suñu borom ak borom penc mii ngi mu Cheikh Omar ak fa ngeen jógee, dégg nga, di Cheikh Omar, li ngeen bëgg mu am ci lu koy njort. Nee na mi ngi jëlaat lépp ni mu ko waxoon di ko yeesalaat rek, tàmbalee ko suñu xalifa mu nga xam ne moo ne foofa. Bu ngeen ko gisee gis ngeen ko, bu leen yabalee bàyyi ngeen ko fa, bu ngeen ñëwee fekk ngeen ko fi. Kon nee na mi ngi yeesalaat loolu ci seen jëmm yi, di yeesalaat mbiram ci ñii nga xam ne moom lañ booleel mooy si naar mi ak Cheikh Diop. Dégg nga loolu mu wax, loolu ngeen wax ne moo leen tax a jóg it, dégg nga, muy jumaa ji, loolu mu ngi leen ci jox ndigal. Ndax sëñ Omar ñaari mbir mooy li nga xamante ji bu ñëwoon ci tey jii ci suuf, dégg nga, bokk ci ay ndonoom, muy jumaa ji ak daara ji. Jumaa ji ak daara ji mooy li nga xamante ji mooy alali sëñ Omar. La ca tegu mooy li ngeen wax ne mbooloo mii kenn moomu ku dul sëñ Omar, jumaa ji kenn moomu ku dul sëñ Omar, daara ji kenn moomu ku dul sëñ Omar. Kon den liggéey boobu inda du neen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Sëriñ Abdoulaye xotti ngay te jàng ak liggéey la fi bawoon, te loola moo fi wéy ba tey. Sëñ Abdoulaye xotti ngay, moo sant ngay, moo xotti ngay, te jàng ak liggéey la fi bawoon, te loola moo fi wéy ba tey. Ku nga faju na nga dem ba ngay, ku jàq demal ba ngay, ku wopp demal ngay, boo fa jógee daa di wér. Sëñ Malick Diop day nga nu njiit, sëñ Malick Diop man nga nu njiit, ñun bu demee fa Seex Omar nga jiitu Diop di nu layal. Sëñ Abdoulaye xotti ngay.
Li sëñ Cheikh Faty mujj a wax ci sëñ Cheikh Abdou Fally, Cheikh Abdou Fally mi nga xam ne mooy jëriñu ko sëñ Basiru, liggéey bi nga xam ne kenn ku ne xam ne sëriñ bi waxtu wii ñu tomb am na lu ne ci xelam, muy tëbës yi nga xam ne daana ko waajal jëli ko ci mag ñi. Loolee di lu mu fonk, loo xam ne lu ko ñor la. Daanaka ñetti weer yëpp waxtaanam mooy addi yi nga xam ne moo jëm tabaski yi, dégg nga, ak màggalu sëñ Omar gi. Kon loolu nag nee na mi ngi yóbbante ay cant ak ngërëm ci addi yi nga xam ne andi ngeen ko fii, dajeeg muy loo xam ne lu nekk ci xelam la, lu nekk ci xalaatam la. Yàlla ñu dee ngërëmal Sëñ Tuubaa tem jàpp ni leen, jàpp ni mboolem taaliba yi. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.
Fu waay toll na tàllal te fas lim bëgg.
Man daal maa ngi ñaan sëñ Omar daal, yéen ñii kenn seen géwén kenn bañ a manqué. Rakk yeeg wopp yeeg ñàkk yi na ko Yàlla tasaare.
Amin Diop, amin. Ak sa mën nga ko de, amin. Njaboot gi ci àll bi, amin Diop, amin. Bal ba tàkk na kat.